Paysan bu mag bi, baykat bu mag bi.
Taxaw jàkkaarloo kii.
Voilà, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu bàyyi rek nga wax ak Waaw.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay. Naka mu?
Ñu ngi sant bu baax.
Ba lépp jàmm?
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Sa teewaay ci bés.
Waaw, sama teewaay ci bis bi am ci yëg-yëg rek, amoon suñu combattant de guerre yu fi nekkoon. Suñ borom dogal ñii wàccub liggéey, ñii am ay jafe-jafe, te ñi wàccub liggéey seen i waajur a ngi dund. Gaynde gu mag gi, borom yéene juré ji, am yitte ju toll ni boobu ba léegi, comme suñ borom dogal na li ñu waxante woon ak ñoom, jaayoon leen ko ba taxoon ñoom ñu jóg. Te itam ñoom avant ñu leen koo jaay, Yàlla seen borom dafa dogal ñoom loolu nekkoon seen dënn. Bi Seydina Ousmane Sonko mu sell bi ñëwee nag yee loolu, ñu ne ñun li ñu doon seet ci gaynde gi la nekk, kon nan ànd ak moom xeex ko. Biñ koy xeexit booba waa ji fi nekkoon góor ci alal ji moo ko ak njabootam di ko lekk nu mu leen neexee, yaakaar ne ñoo ko moom, te fekk na du loolu. Ba tam wolof dafa wax mbaam lu mu gàtt gàtt ci jur gi la. Ñun ñi nga xam ne nag gàtt nañ te boole wundu ci, ñu gis waa joo xamante bi njool na te mi ngi seen mbir yi, mu woonu ni kaay leen ànd ñu dem xeex loolu. Moo waral li tey ay doomu aadama ñàkk seen bakkan, ay doomu aadama am ci ay jafe-jafe, am kilifa yoo xam ne ci leen doxee ñàkk seen njaboot te dootuñu leen gis ba ila yawmal xiyaamati. Ñu am projet bu leen jaayoon, ñu ni leen bu fekkente ne suñu borom dogal ñu àgg ci pouvoir bi, dañuy def ci réew mi yoon, réew mi am atte, réew mi nga xam ne du am kumba nday am nday ak amul nday, réew mi nekk réew moo xamante ne bi sénégalais bu ne dina am conscience tranquille am ci dox ci réew mi ni mu ko neexee, ndax réew moo xam ne am na justice, deesu la tooñ te deesu la jaay doole. Ñu toog di mat 2 at yu manqué ay fan, booba léegi gisuñu ci benn dalil boo xam ni loolee ñu doon xeex ak gis nañ ko. Te itam booba dara waralu ko lu dul gaynde gu mag gi, borom yéen a juree ji, ki joxoñoon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne nax nu mooy yitteem. Booba mbir mi mi ngi koy réclamé ci palais bi, te booba léegi mën nu ko jox leen lu leer. Mu waxtaan waxtaanu biirum néeg, joxuñu ko lu leer. Mu waxtaan ak ñoom waxtaanu koñ wo, joxuñu ko lu leer. Mu génn wax ak waa penc bi ne li ngeen ma dénkoon na ma ko bëggee woon, fan koy dogale joteetuma fa, te ni ma bëgg mu doxe mënu ma ko ne doxale, ndax ki ko yor nungu ko doxe. Kon loolu bu demee tey jii mu ni leen dama bëgg ñi nga xam ne ñoo ci amoon jafe-jafe ñu ànd ñu daje Grand Théâtre, ñu waxtaan suñu biir, ñu saafonte, te xam ne la ma leen jaayoon ba ngeen topp ma, tey laa ci gën a nekk te tey laa ci gën a dëggal, te bëgg naa justice am, bëgg naa tamit ñu atte leen. Waaye loola ki koy dogal mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye wàcc na yoon wi, mi ngi ci ñàll wi léegi. Ñoom tante kii lay àndal Mimi ak tonton Abdourahmane Diouf. Kon ñun te projet boobu bi ñu koy xeex contre carré la woon. Ñooñu kon bu ñu demee ba nga xamante ne bii ñoo ci am accès téye mbir yi, kon nun lan doon xeex daanaka dootul sotti.
Li ngeen doon xeex nekk justice, tey ñu gis teewaayu ministre de la justice Yacine Fall ñëw na sànq.
Jërëjëf Daaw.
Si teewaayam lan ngeen di xaar? Ndax jàpp ngeen ne di ngeen am saafara tey?
Yacine Fall amatul luñ ko mën a présenté, ndax combat bi ci ñàll wi la ko fekk, lépp fekk na ko ci kanamam, fekk na mbir mi li mu doon am, ñuy rey nit ñi muy gis, ñuy indil doomu aadama ñu jëlewuñ ko Abidjan, jëlewuñ ko Corée du Nord. Yacine Fall ci dëkk bi la dëkk, ci projet la bokkoon, doon xeex ak ak yelleef. Kon buñ ko joxee ci nii mu demee nii ñu name ko, man est-ce que Yacine Fall am na possibilité pour mën a dox loolu? Parce que ñu jox leen 4x4 yi ñuy fanaan ci palais bi wa ilaaka ñoom fu nu mën a nekk, mais loolee li sa doom jooju doon xeex tamu dee, ñii ci leen bokkoon, ñii ci acteurs yi leen bokk, te ñoom seen i waajur ñu ngi commencé noos, te yow sa njaboot ñàkk nga ko te teguñu sa loxo, lu tax ñu ñàkk ko neexul ci xol. Loolu nag ki taxoon loolu am mooy il faut mu woon nit ñi nag delloo war leen seen place, xam ni bëgg gi mi ngi fi, yéene ji mi ngi fi, mais doole ji ko def nag moo fi nekkagul, ndax ki yor doole ji tan jox ko big bi du ko doxal ci kàttanu Yàlla.
Te lan ngeen di sàkku, lan ngeen gën a bëgg, ndàmpaay am wala ndax justice? Parce que gis nañu benn somme bu am solo bi nga xam ne génne woon nañ ko jëmale ko si.
Non, ku faatu mëne su ko damp, ku faatu mëne su ko damp, ku dee leen rek ko mën a dimbali mooy ñi koy ñaanal, te naqar wi taxoon mu faatu ñu bàyyi ko fi, te fekk doomu aadama la deegoogu jóge. Li koy mën a soulager mooy doomu aadama bi booba kat ñu taxaw ni ko diw mii moo la rey, kii moo la rey, wala ki la rayoon kat teg nañ ko lii. Loolu mooy tax néew yi mën a féex. Waaye du cadre xaalis bu leen di jox, ndax xaalis pañoxatu àdduna fii la yem, bakken na ko gën a fort, ndax xaalis bi ñi leen koy jox ay bakken lañ yor, te ñooñu kon buñ fi desoon mën nañoo liggéeyal seen bopp. Li ñu bëgg daal mooy réew mi tegu ci yoon, ku tooñ ñu teg la ci yoon, ku jël xaalis réew mi ñu récupéré ko. Barakallahu fiikum, jaa ngeen jëf.
Rapidement Kairé, nga am loo si sànni rek.
Waaw, mais Daawur wax na lépp, daanaka Daawur wax na lépp moom. Li mu wax rek moom laay répété te jërul wax ndax wax na lépp. Li ñuy wax daal ñoo problème bi ñu am président Bassirou Diomaye Faye la. Parce que man mbir mi ni ma ko gisee, comme li ma waxtaan ak démb sama benn xarit Ngone Saliou, man ko Diomaye danoo àndoon ak moom di liggéey. Liggéey bi nag misaal mi lii képp la, mooy ni ma ko mën a joxee exemple toj ko ba sénégalais yi comprendre ko, mooy si restaurant la nekk di liggéey. Président Ousmane Sonko doon sunu njiit, njiitu restaurant bi, ñun ñëpp ay jàng lan si restaurant bi la ne di liggéey. Diomaye mooy deuxième patron, premier patron bi Ousmane Sonko la. Clients yi ñëw ñu servi leen ni leen ceebu jën lañ leen di jaay, ba clients yi fay seen xaalis toog seen place di xaar ceebu jën. Diomaye jaar sa ginnaaw tëj ceebu jën ba ubbi frigo ba tàngal lañ leen mbaxal mu sedd guy. Misaal mi loolu la, loolu la. Clients yi toog di xaar ceebu jën fay seen xaalis, nga jaar sa ginnaaw ubbil frigo di leen jox ay mbaxal yoo xam ne kenn xamul kañ nga ko dencoon si frigo bi. Loolu ak yabaate la. Voilà, man nag moom samay wax du si sori parce que damay bañ a wax loo xamante ni voilà mooy loolu.
Muy ëpp.
Merci beaucoup.
Jërëjëf mbokk yi, bu ngeen xoolee noonu si porte bi noonu, DG bu Grand Théâtre moo taxaw noonu honorable député Ayib Daffé.
Jërëjëf Kairé. Ci moom tamit.
Alors gis nañu ki nga xamante ni moom mooy Abass Fall, maire de la ville de Dakar, ak ki nga xamante ni moom mooy, gis nañu également Azoura génn na, gis nañu Ayib Daffé également génn na. Ñoom ñëpp ñu ngi noonu taxaw ci porte bi. Ki nga xamante ni moom mooy DG Grand Théâtre également daal dinay ñëw. Gis nga ñoom ñëpp ñu ngi taxaw pour accueillir ki nga xamante ni moom mooy le président Ousmane Sonko. Donc d'un moment à l'autre mën nañ jàpp ni dina dugg. En tout cas il est en cours de route, parce que bu ñu gisee taxawaayu ki nga xamante ni mooy Ayib Daffé, groupe géré wala sax jiite groupe parlementaire Pastef, ak li nga xamante ni moom mooy secrétaire bi, secrétariat bi aussi. Ñu gis également ki nga xamante ni moom mooy kilifa, voilà, Fallou, kilifa bi nga xamante ni voilà moom mooy PCA Grand Théâtre également mi ngi noonu taxaw. Kilifa di PCA Grand Théâtre également mi ngi noonu taxaw. Donc ñoom ñëpp ñu ngi taxaw. Azoura mi ngi taxaw, Ayib Daffé mi ngi taxaw, le monsieur le maire Abass Fall également mi ngi taxaw, maire de la ville de Dakar moom également mi ngi taxaw, DG Grand Théâtre également mi ngi taxaw. Donc Ousmane Sonko mi ngi en cours de route. Donc d'un moment à l'autre dina egsi. Photographe patriote également mi ngi taxaw, moom mi nga xamante ni moom moo yor wàllu photo yi foofu ci Assemblée nationale également mi ngi taxaw. En tout cas lii retrouvaille bu am solo la également si ñoom, ndax ñoom ñëpp en tout cas ku ci nekk am na loo daj ci combat bi, ku ci nekk am na loo daj ak loo liggéey li nga xamante ni moom mooy accession au pouvoir de ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le parti Pastef bi nga xamante ni tey ñoom ñoo jiite réew mi. Waaye nag gis nañu sécurité primature ñu ngi noonu installé wu taxaw bu baax a baax. Tu te dis que ni voilà Ousmane Sonko bi egsi na, presque egsi na, li ci des bareetul. Donc mu nekk journée boo xamante ni wax naa leen sànq ni retrouvaille la également, journée la boo xamante ni Sénégalais yu bëree bëri en tout cas ñu ngi koy xaar. Mais li ci am solo dëgg-dëgg ñu mën ci taxaw moom mooy de ce fait que ñu jël bés bi daal di koy def loo xamante ni rencontre publique la, maanaam fexe nañu ba Sénégalais yëpp en tout cas mën a jege. Donc pourquoi pas ñu jéem a mu jéem a jege ki nga xamante ni moom mooy kilifa, jéem ko xëcc, ah pourquoi pas mu ñëw daal di sànni voilà ñaari kàddu. Mais jàpp leen rek ne fi ñu taxawee baax na. Donc Ousmane Sonko, pour yéen ñuy suivre direct bi, Ouzin ngeen ci àndal. Donc bu essayé da ngeen koy gis en exclusivité, mais da ngeen koy gis également en direct. Incha Allah rabbi Ousmane Sonko bu ñëwee yéen ñëpp di ngeen ko gis en direct, dara du leen rëcc. Fii la ñuy taxaw te fii lay duggee. Li tax mu fiy duggee d'ailleurs mooy gis nañu nga xamante ni moom mooy Abass Fall mi ko war a accueillir, mais gis nañu également kilifa bi ko war a accueillir, ndax ñoom ñoo jiite mooy PCA Grand Théâtre. Mais gis nañu également ak nga xamante ni mooy DG Grand Théâtre, mais gis nañ ki nga xamante ni mooy honorable député Ayib Daffé. Voilà Azoura également borom drapeau bi, tey gisuñu ko mu yor drapeau, mais yor na ay téléphone am pour snap, pour vidéo ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Donc dinañu jege en tout cas ñi nga xamante ni moom mooy mbir mi, dara du leen ci rëcc. Am na nag ci ginnaaw, am na ay mbooloo mu taxaw suñu ginnaaw, nit ñaa ngi commencé di jege, ndax ñu ku ci nekk bëgg nga rapproché wu ki nga xamante ni voilà, bëgg nga rapproché wu ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Donc voilà ñu ngi doon jéem a xool lu ñuy xëccoo pour am ki nga xamante ni voilà moom mooy kilifa Y'en a marre, pour mu daal di fexe nu mu yëkkatee ay kàddoom. Donc voilà policiers yaa ngi taxaw. Boo xoolee dispositif sécuritaire bi nu mu dem, placement bi également nu mu demee, tu sens wala sinon tu te dis que ni Ousmane Sonko daanaka egsi na, daanaka egsi na. Mais grand ñu lay
Sonko, waaw, maa ngi jaar bu baax di wax xës bu Sonko la. Waaw, di wax ne vraiment am tey mbégte ci bis bi, ndax lii Pastef ak Seydina Ousmane Sonko rek ñoo ko am. Biir bi fees, biti bi fees, parce que instant yi nii ci ginnaaw Grand Théâtre fii am na foofu benn fan zone boo xamante ne nii ñëpp a ngi foofu, benn fan zone boo xamante ne nii.